Ginnaaw bi kuréel gii di kuréelu Touba Almaxruusa reeteet jafe-jafe yi nekk ci ndoxum Touba, gisee lenn ci ay wan yoo xam ne doxut, waaye it ay teew yoo xam ne dañu ko tëral ca ndox nekku ca. Kuréel googu kat, ginnaaw bi ñu reeteetee jëf jooju yi, ñoom kat sous-préfet woolu na leen, waaye it fas yéene ànd ak ñoom ci terrain bi. Ginnaaw bi ñu ñëwee tey ci suba nag, sous-préfet dalal na leen fii ci préfecture bu Ndaam, waxtaan ak ñoom, waaye it jël point yi nga xam ne bëgg na faa dem ànd ak ñoom ngir ñu seeti wax jooju yi ñu wax. Ginnaaw bi mu woowee it waa Maawu Raxmati, waaye it woo Sëriñ Ousmane Mbacke Gaynde Fatma bokk ci comité bi saytu ndoxum Touba mi, waaye it waa OFOR gi nga xam ne ñoo fi toogal état, ñoom itam ñu ñëw ànd ci délégation bi. Ñu jógee, sous-préfet daal dinay wutali fi nga xam ne moom yi nga xam ne wax nañ ne ñaari teewo tëdd na fa. Ginnaaw bi ñu demee ci quartier bu njëkk bi kat, gis nañ ne tiwo yooyu ñu ngi doon gas ngir xool kat, jafe-jafe bu ëpp boobu lañ fa gis, ndax dañoo fekk kër yi nga xam ne ñoom ñoo jàkkaarloo ak forage bi kat, kër yooyu yëpp kenn amu ci ndox. Ñu dëkkee ca gox ba kat, ñoom la leen gën a yitteel mooy ñoom ñi ngi jàkkaarloo ak forage bi en face ba pare seeni robinet benn xel wu ci. Loolu nekk jafe-jafe, ñu daal di fay jóge wutali fi nga xam ne moom mooy 30 Njaane. Bi ñu agsee ci 30 Njaane bi, ci sele bi yoon bi, ci lañ fekk benn wan boo xam ne moom moo jox hôpitalu jéemul ak lenn ci ay kër yu nekk foofu. Bi ñu laalee wan bi, gis nañ ne wan bi kat mboolem teewoo ci jàpp benn amu ci. Ñu daal di xalaat ne lii kat li ko waral jaaxal na. Bi ñu agsee ci rond-point Njaane bi it, teew wan bi nga xam ne xool nañ ko fi moom itam, ñu gis ne wan bi kat dugalul benn ndox waaye génnewul benn ndox. Ñu daal di fay jógee, daal di wutali ci forage Daaru Musti ba nga xam ne moom moo jox tiwo yooyu am ndox. Bi ñu agsee ci forage bi kat, gis nañ ne forage bi compteur bi li muy génn ci am ndox kat doy na, waaye it xool nañ ci biir forage bi ñaari wan yoo xam ne benn bi dafa yàqu. Ba jamono ji Serigne Ousmane wax na ne wan yooyu kat nga xam ne dafa yàqu, am na ay wan yu ñu indi pour mu ñëw fi, waaye wan yooyu yi ñu indi dafa tuuti. Xam naa jombul ne dinañ wute waat beneen wan boo xam ne bu mag la pour mën ko cee monter. Ginnaaw ba nag ci lañ jógee foofu dem ci wan bi nga xam ne moom moo war a jox fële ca 30 Njaane ba am ndox. Wan boobu nag, ginnaaw bi ñu ko gis nañ ne quartier bi mu war a jox ndox moom mu di Asalem ak Njaane, foofa bañ fa demee gis ñu benn ndox. Kon ñoom ñëpp ñu jàpp ne am na fu ndox mi bloqué. Ci lañ waxtaan nag, jël dogal ne waa Maawu Raxmati, ginnaaw wax ji kat, ñoom dinañ boole ñang mi nga xam ne moom moo doon wax technicien yi Maawu Raxmati kat, ñu ànd ngir ñu mën a saafara lii. Ci lañ joxe rendez-vous nag na suba dinañ ñëw ngir dàkk tiwo bi fuñ bënn, buñ ubbee ba xam dana xelli wala du xelli, su xellee ñu jàll fa ca des. Waaye mu mel ni liñ tënku ne mënoon na lu 10 wala lu topp, waaye ñetti point rek lañ ci dem jàpp ñeent daal di arrêté. Mu mel ni saafaray ndoxum Touba moom ba léegi nii jàpp nañ du sotti li fekk màggalu Touba gi passé wu. Waaye kuréelu reeteet gii kat, ñoom liñ jël ab dogal mooy duñu noppi mukk ca Touba amuñum ndox mu doy, ndax 33 forage du nekk ci ab dëkk, waa dëkk ba di mar. Ñu gis sax nit ñoo xam ne dañoo dëkk ci taatu forage ci taxul ñu am ndox. Loolu yi kat jafe-jafe li wër te wóor mooy jëf jooju kat dinañ leen ko toppal waa reeteet ba xam fan la wàññi. Loolu yi kat moom lañ jëlee ci ndaje mi nga xam ne tey jii amaloon nañ ko, muy ab tournée boo xam ne doon nañ ko def di gëstu lenn ci jafe-jafe ndox yi. Ginnaaw bi ñu doxee tournée bi ba pare nag, Sëriñ Ousmane Mbacké Guèye yëkkati nay kàddu sant, waaye it ñaax wi ngir ñu mën leen a jàppale ca xam ne lii kat jafe-jafe la boo xam ne problème mu système
la. Ñu nuyu mbokki taalibe bi yëpp, mbokki Touba gépp, di leen masawu ci tooñ yi, coono yu bari yi ak tumuranke ndox mi. Mu mel leen ndoxam Touba mi kilifa yëpp la yitteel, ca kenn jiitu ci nag sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy yëlif dëkk bi, yëlif nit ñi. Ñuy remercier nag, di gërëm bu baax sous-préfet. Yéen na ko gis, yéen ko gisandoo suba léegi ñoo ànd di liggéey liggéey bi. Kon nag moom responsabilité yi ñu ko dénk ci askan wi xam na ko, xam ne yitte sëriñ bi nga xam ne moo yilif askan wi. Loolu dafa laaj ay kilifaam yëg ko. Waaye nag waa Touba dañu war a xam ne problème mu ndoxu Touba dafa yàgg, ay at la, du 2 at, du 3 at. Dañoo dem nag ba toll ci jamono boo xam ne nit ñi dëkkee Touba ak yitte ndox mi aju ci Touba bari na. Problème yooyu soow commencé di feeñ, ndax dem na ba egg ci anam yoo xam ne neexut a dund. Ndax tey lii ñu def ni dimbale nu ñun ñëpp, ndax ñun ñëpp defaru tax a jóg. Waaye nag lay metti mooy nit ñi jaaxle, ñu yokk leen ak jaaxle, ñuy jàpp ne li leen dal ay nit ñoo leen ko teg. Ca du manistu wax ne ay nit la, ab système la. Système moo andi loolu. Mbir mu ne nag boo ko bëggee saafara, da ngay xool fa mu damme, nga jéem ko fa defare. Boo bëggee saafara sa yàgg. Waaye ñu bëgg a dalal xel yi mbokki taalib yi ci ne feeg màggal lijjanti fi ba Tuubaa gépp di naanum ndox. Buñ waxantee dëgg ca dëgg rek neex Yàlla, du lu yomb. Gëw ma ne sax lu mën a am la. Li ñu war nag mooy li fi ne ñu jëm koo sàmm.
Ba ña ca mën a jot jot ci, ñi manqué ñu xool na lijjanti yan pexe lañ lijjanti ba man leen a dimbali ci ñu mën ko am. Defe naa loolu mooy pexe yi, mooy yitte yi. Kon nag bu loolu jàllee, mi ñuy jégalu ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di sëñ Moustapha Mbacké du yoonu mi ngi fi, moom it yàgg naa am ak ñun ay jokkoo yu bare bari jëm ci ndox. Ñun ñu ngi taatan xalaat yi ñëpp. Nañ dalal xel yi te jéem a xam ne am nañ problème boo xam ne ñun ñëpp a ko bokk, ñu xool nuñ ko mën a régler ci jàll.
Sénégal Info TV, la chaîne de production, seen bi leen bépp xibaar ci réew mi ak bitim réew. Daw leen gaaw seen internet bi ngeen tàpp Sénégal Info TV, seetaan seen télé nu leen neexee. Sénégal Info TV moo xam nga bëgg publicité wala nga bëgg yëgle màggal wala cant wala ngénte wala mariage, lépp lu bëgg yéene ñu woo ñu fii Sénégal Info TV, la chaîne de production.